Rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seex al Xadim, di sant Seex Sëriñ Saar suñu sang bu tëdd ba, di ñaan Yàlla it Seex Mamadu Muntaxa yàgg fi loolu tànn ak njaboot Sëriñ Tuubaa jëpp nag. Di yëkkati kàddu nag boo xam ne xëy nañ sëñ Ibra Mbaye Diop Jasaaka yor daayira soppe Soxna Jaara bu sa Poroxaan bu sëñ Ibra Diop ci curaay ak laj ko lañ ak bernde ca Poroxaan ca waañ Soxna Mati Balla, ci ndigalu Seex Mamadu Muntaxa, xalifa général bi, Yàlla na fi yàgg ci jaar ci Sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal Seexul Xadim, wàcc Sëriñ Jili Sarr mi fi nekkal Seex Bass Jaamu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Lamine Mbàkke mu Sëriñ Mbàkke Madina, Sëriñ Takko Mbàkke mu Sëriñ Murtada Mbàkke, Sëriñ Seex Souran bu Soxna Bintu Mbàkke, wàcc suñu kilifa nag di jëwriñu kër gi, di kilifa di Sëriñ Manumbe Diop, jaar ci maam Cheikh Diop naayibam di rakkam di njaboot sëñ Ibra Diop, wàcc sëñ Siw Saar mu yor curaay li, ñëw sëñ Ibra Mbaye Diop Jasaaka mi jëwriñu jataay bi, di si siyaar it suñu kilifa gu mag Soxna Kuba Sekk Diop mi suñu mag. Ñu amal bis bu rëy boo xam ni suñu ngontu Maam Jaara la fii ci Thiès, Njóobeen Touba Thiès, defar ñaanal ko way dawlu yi ngir fàttaliku leen, ngir ko ànd ak nit ba mu wàccub liggéey daan ànd ak yow di liggéeyal Yàlla, war nga ko fàttali ko. Muy gaaw bi ñu jëm nag ci di le 29 janvier gi fii ci Njóobeen, di ko def nag ngir dara jaal si nag way dawlu yi, jiital si nag Sëriñ Moustapha Sow moom Soxna Bintu Mbàkke, jàmbaar ja lool, liggéeyal lislaam du rëy nag ci àdduna ci, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Wàcc ci Alaaji Mor Jaara Jóob suñu mag, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Alaaji Sëriñ Mor Jóob, Ibra Jóob Fat Sekk, Xole Gànn Jóob, Sëriñ Mor Talla Fall, waxtaan ka di taalibe Seex Moodu Murtala, ñu doon ko ñaanal démb. Jaar ci Maxtaar Ñang mi nga xam Baay Fall soxna Jaara la, di ko liggéey ca Poroxaan, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Wàcc na ci Papa Demba Jum bi nga xam ne jàmbaar la lool. Wàcc ci Baay Daam Jaañ mi nga xam ne xel ni moo nekkoon marché doon murid saadix sa bu màggal Musaa jot Poroxaan mu jox ma ab liggéey. Ñëw ci nag ci Sidaat Fall mi nga xam ne it moom tam day lépp di mokk. Wàcc ci Abibu Géey mi nga xam ne it moom tam suñu jàmbaar la, barki dem laa ci liggéey. Ñëw nag ci Bët Laam Géey mi nga xam ne jàmbaar loon ak Basiiru Laam. Ci wàllu soxna yi, Ajaratu Njaaye Cuun, Ajaratu Kumba Ba, yaa Faat Silla, soxna Ami Balla Gueye ñu ko wax Ndéygéey, ak soxna Ami Jóob suñu mag, ak mboolem jullit yëpp nag ñu ngi leen di woo ci bis bi nag. Ñii nag ñoom lañ ko ñaanal way daw lii nga xam bis boo xam ne xëy ni tàkkusaan lay doon, bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi wàcce fa ay kaamil, def fa fi daaw, def fa ay salaatu ala nabi, yónnee leen yool ba fas yéene Yàlla doon leen leer nag. Di si woon nag bépp daayira Maam Jaara ak bépp soppe, bépp xarit, bépp la nekk ci Thiès nag, mooy mbontu Maam Jaara, dajale bagage seen daan dajale ak cuuraay yi ak laj ko lañ yi ak lépp ak yére yi war a dem Poroxaan, ñu yóbbu ko ngir def la ma ñu daan def. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla defal jàmm nag, di ko yëg wëlbati ko nag, di si woo nag képp koo xam ne soppe nga, di woo daayira ay bàyyi xab yi, daayira Seex Murtala bi, daayira Seex Sëriñ Sëñ Jili Saar bi, di woo daayira bi nga xam moo noori ni, di woo daayira Wakaana Xan, di woo it moonte daayira Xidmatul Xadim bi, di woo bépp daayira Maam Jaara bu fi nag, ak daayira soppee Soxna Jaara, ak daayira bi nga xam ne mooy daayira naana ak xaal yi nekk fii ci Thiès, nekk Mosante di ànd bu dem Poroxaan. Bàyyiwuñu kenn nag, bàyyiwuñu ñenn. Bis baa ngoog, Ibrahima Mbaye Diop a koy woote, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Sa buñ sa àggee ak jàmm nag kenn ku nekk bàyyi ni xel ni way dawlu yee tax ñu def ko, way dawlu yi ñoo teg ko def, ñu fi ji ñoo xam àndoon na ñoom ñun di liggéeyal Yàlla, bëgg na duñu war leen a ñaanal. Ku fa ñëw it li may lay ñaan Yàlla mooy yoral sa kurus fi daaw, mbaa ngay salaatu ala nabi, mbaa nga jàng alxuraan, mbaa nga jàng xasida, ñu ñaanal leen nag. Ñu ngi koy tàmbalee buñ julee tàkkusaan ba noppi nag la ñuy wàcc kaamil yi. Buñ sa noppee def fi daaw, buñ sa noppee nag ñu jàng yi nag xasida, sëñ Mat Jaan naaru Seexal Xadim def conférence ba ànd ko ñëpp. Maa ngi ci woo sëriñ Sow Guèye mi nga xam mooy ànd ak ñun Poroxaan, ak Daam Jaañ mi nga xam mooy jëwriñu daayira Maam Jaara yi si ak mboolem taal. Di woo it nag ki nga xam ne xëy ni moom la ñu wax Cheikh Guèye Baye Fall Maam Jaara, te nekk sa Poroxaan, nekkal ñu ko di ànd ak ñu di liggéey fii waxtu ne saa su ne bu jógee fii dem Poroxaan, moo yor waañ wa, moo yor kër ga, ñu ànd ko mu ñun ñëpp ak waa Thiès. Maa ngi koy si woo, di si woo ñëpp, bàyyiwuma kenn nag ku ne ci dëkk bi di soppe di xeer, maa ngi lay woo ci bis bi nag. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.